Tidiane.
Waaw.
Modou Ama Baldé yàgg leen seetaan ñu bëree ah.
Waaw.
Ñu ma seen bëree, ku ci nekk joo ma doon jàngatal façon bëree.
Waaw, làmb ju garaaw lay doon nag. Yàlla xam na ko, làmb ju doy waar, du doy waar. Parce que làmb ji, gars yi fi ñu ko séentu doy na waar. Te tamit dafa nekk làmb joo xam ne war na mën a soqaliwaat làmb quoi. Loo tax ñoom ñaan ñëpp laay waxal ci côté boobu noonu. Nañ fexe ba def loo xam te ne ñëpp dañ leen di naw ci làmb ja. Parce que tey jii nii mi ngi mel ni da ngay wax ne comme Balla kii, Balla Gaye ak Modou Lo, noonu lay demee tey jii nii. Kon bu Ama di bëreeg roi des arènes, te nga dégg ko mu doon wax naan carrément Modou Lo su dee bay doxee bant sax, su ma gisee mu nekk màgget dinaa fil bant pour mu daanu, ñu def 1-1 maag moom. Kon kooku pare na pour bëreeg Modou Lo. Moo tax làmb ju garaaw la, ju jafe pronostic, bu jare jafe pronostic. Waaw, loolu lay problème bi daal.
Mais mbër moom dem ba egg ci am confiance bi nga xamante ni ba egg ci sax naan bu doon sama àjjana, sama roi ni ma leeree tey, bu doon sama àjjana noonu la ma leeree sax, c'est-à-dire niveau de confiance bi mu toll nii. Loolu moo koy def.
Waaw, xam nga làmb moom kenn du dem sa làmb ji ne dañ may daan. Mu Ama Baldé fi mu toll, bu ko neexee mu wax ko, am na ci droit. Mais roi des arènes, xam nga tey jii nii mun nga ne Modou Lo mooy roi des arènes. Moom li mu war a def moom mu ngi koy def, parce que man maa may moom, moo may moom moo war a bëri ak moom. Bu ko neexee mooy du ma bëri ak Ama, mais daf ne carrément bëri naa ñi may war a bëril ba pare, ñan laa war a bëri? Samay morom la wax. Ñan ñooy ay moromam? Mooy ñi nga xam ñoom la tollool taay, nouvelle génération bi nga xam ñoo yéeg, ñu ñooy ay morom, n'est-ce pas? Loolu la wax. Te booy seet li tax mu ne ñoom mooy ay moromam, dañoo nekk ay adversaire de taille, moo tax mu wax loolu. Booy seet nag, da ngay dégg sa journaliste di ko tooñ ci Modou Lo naan ko poids lourd yi amul kenn ku mu ci daan jël bu leer. Da ngay dégg ñu koy wax. Waaye kon léegi bu bëree ak ay moromam nag, kon di nga gis doy combat bu doy waar. Waaw, loolu problème bi daal. Loolu koy dina yéem moom.
Dina yéeme de. Seen façon bëri nag, seetaan nga Modou mu bëri, seetaan nga am kii Ama mu bëri, ñu ma seen façon bëri. La mooy différence seen façon bëri, la mooy différence bi?
Waaw, am na différence bu bëri nag, parce que Modou gis naa ko mu bëri ay façon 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 bëri. Ama Baldé dafa nekk mbër moo xam te ne boo teggee tànk mu teg tànk, foo nekk mu fekk la fa. Moom combat bi day wax ne carrément du ma yàggal samay supporter, bu arbitre bi soufflé rek dafay war a jeex ñu ñibbi, nga daan combat mu daan la. Mais est-ce que combat bi noonu lay demee?
Combat bi.
Waaw, est-ce que noonu lay demee? Parce que làmb ji, ki muy bëreel mi ngi soog a toog ci roi des arènes, bëgg na roi des arènes bi yàgg ci moom, ndax bëgg na cee daan mbër muy Modou Lo. Ama Baldé, Modou Lo mi muy bëreel kii ni ki sax Modou Lo, Ama Baldé mi muy bëreel, li mu wax dafa leer, ndax dégg ngeen ko mu ne carrément ni mu war a dee, maanaam ni ko roi des arènes leeree, bu ko ajanaam leeree mu dee léegi, n'est-ce pas? Loolu la wax. Waaw, xam nga loolu tey làmb ji du garaaw lay doon. Moo tax ku bàyyi sa mën rek nañ la daan. Waaw, ku bàyyi li nga mëne rek ñu daan la, waaw.
Mais yow si jàppoon ne personnellement, jàppoon ne combat bi bu Ama dina changé ni mu doon bëri, ni mu doon doxee la ci ni mu doon bëree quoi, na ko changé ci combat bi?
Non, gëw ma ko, gëw ma mu changé loolu, parce que ndox du bàyyi yoonam. Te tey jii di booy seet Ama day seet si magam Balla Gaye, ñaari yoon yu mu daan bal Modou Lo yëpp, bu arbitre sifflé furub moom Modou nañu daje. Balla Gaye bu laalee suuf sigi mi ci kaw Modou Lo. Waaw, mais nag différence bi, xam nga problème moom mooy ki muy bëreel kan la. Modou lay bëreel, Ama Baldé ak Modou su réew sutante wuñ, ëppante wuñ doole. Te booy seet Ama Baldé ak Modou Lo ak Balla Gaye dañoo am différence de poids, différence de taille. Est-ce que Modou Lo, Ama Baldé, loolu ko Balla Gaye doon def di def doon ko def Modou Lo, est-ce que Ama Baldé mun na ko def ndax surtout ko ëpp ko? Loolu laay ragal su làmb ji, loolu cee garaaw. Bu ma nekkoon tamit ki nga xam ne mooy Ama, du ma bàyyi sama yoon, fa laa koy teg. Li ma doon def, li ma ñëpp xamee, du ma ko teggi. Loolu laay def ci làmb ja. Waaye tamit Da Non, ëppante wuñ doole.
Doole de kon. Ëppante wuñu doole ñoom ñaar.
Non, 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 ëppante wuñ doole, parce que tey jii nii mënoo di bëre ki nga xam ne da su ma leeroon ne tey jii nii roi des arènes leer na ma nii ma reeree ma dem ma dee dem ajan dem jël kii nii. Kon li mu wax dafa le, xam nga loolu leer na. Kon Modou Lo dina liggéey loo xam te ne tey jii bu arbitre soufflé fur buñ puusante dina xam ne carrément ëpp ma doole, gënuma laa nekk, gënuma nekk xale. Loolay problème, parce que booy seet ñoom ñaar bëri nañ mbapat, mais boobu ñuy bëri mbapat nan la Ama tolloon? Kon mun naa ne ay morom lañ, lu ñu magantee bëriwul.
Kon nga jàpp ne Modou wax boobu dina ko préparer en conséquence.
Ah, mais mi ngi koy préparé par kan la war a bëri moom. Xam nga tey jii nii bañ na li Eumeu dal Eumeu Sène dal ko. Eumeu Sène dafa jël roi des arènes daanu ci mbër. Dafa daan Bombardier, bëreeg moom mu daan ko, da koy bañ te revanche lay doon, parce que tey jii nii booy xool Ama Baldé kan la daan?
Eumeu Sène la daan jël ko roi des arènes si moom. Waaw, Modou Lo, ah, Eumeu Sène la daan jël roi des arènes. Kan lay bëreel? Rakku Eumeu Sène Pikine la nekk. Léegi kon loolu mooy ndax combat buy garaaw. Léegi nag xam nga seen différence, wax naa la qualité Ama Baldé. Naa la Ama Baldé su ma nekkoon moom du ma teggi li muy def. Dinaa ko sëf loo xam antanut ko. Moom mooy Modou buggul koo sëkkatal. Modou buggul koo sëkkatal. Buggul koo sëkkatal. Jant boo ko sëkkatalee benn ñaar day riposter. Waaye man bu ma nekkoon koo xam te ne dafa topp nekk si ginnaaw Modou, naa ne ko ba bismillah fërëb, doo arrière, doo avancer, mais latéral ngay bëri moom. Bu Ama Baldé ne yuxeet, war nga dem gauche mbaa nga dem droite. Su nekkee nag entraîneur ba koy yor am na technique carrément, dina ne ko fii ngay jaar bu arbitre soufflé fër. Bu Ama Baldé tegee droite, yow gauche ngay teg, côté bii nga war a def mbaa côté bii nga war a def. Waaye am na loo xam te ne secret la doon, du ma ko wax di feeñal secret jàmbur.
Kon doo ko wax mu avancé, doo ko wax mu arrière. Mais latéral.
Non, latéral lay bëri moom.
Mais lu tax Modou warul mën a attaquer Ama?
Non, xam nga tey jii nii day andi lu bëgg. Xam nga tey jii nii kee dafa bëgg làmb ju gaaw. Modou bëgg na làmb ju gaaw, bëgg na làmb ju yéex. Loolu problème bi. Te làmb ja xam nga comme Modou Lo nekk na ndaanaan, Ama Baldé nekk ndaanaan ca làmb ja, bëggoo arbitre soufflé fa rek làmb ji jeex. Li ma yaakaar moo tax damay ragal combat moo kii Ama Baldé ak guy gi bu njëkk ba métti ba mun dellu si waat fii nii. Mun na am xeex, mun na am bëri, te dina ko am sax.
Xeex dina bëri de.
Non, mun na bañ a bëri, mun na bëri, waaw.
Léegi mu kii ñun ñaar bu arbitre sifflé ci biir combat bi, ku nekk lan la war a xañ moroomam?
Ku nekk lu mu war a.
Lan la war a xañ moroomam ci biir bëre bi?
Wax naa la ko ci biir wax léegi-léegi, nee naa carrément man bu ma nekkoon Modou Lo, ba arbitre sifflé fur du ma taxaw avancé xaar, du ma taxaw xaar Ama Baldé, du ma avancé dàq ba arbitre sifflé fur. Xam naa ne moo soxla te moo bëgg. Waaw, léegi am na nu may doxee ba génn ci. Su ma nekkoon Modou kii tamit, Ama Baldé tamit, dinaa ba éviter làmb ji yàgg. Avantage am la moom, avantage am Modou Lo la. Làmb ji yàgg avantage ma, loolu la ñu wax. Waaw, parce que gis nañ faayu Ama yëpp moom mooy yi combat yim daanu yu si bëri dañ koy bëree en légère, dañ ko tenir en légère, combat bi yàgg mu mujj ñàkk combat bi. Kon dinaa éviter loolu noonu. Waaye tamit xam nga comme ñaar kii daa am lu bëgg, kii am lu mu bëgg, kii am lu mu bañ, am kii am lu mu bañ, moo tax dañ koy moytonte. Waaw, te ko yaakaar naa ne ku ne si staff dina ko kii quoi, dina ko lijjanti quoi.
Ci combat bi, Modou dañu faral di gis ne bi combat bi passé ak Eumeu Sène, premier combat bi, Eumeu Sène da doon jël, da doon faral di jàpp tànk bi lu bari. Est-ce que combat bi conseillé nga ko mu bàyyi tànk bi Ama jàpp tànk bi?
Non, Déggal nga ne conseil, kan laay conseil?
ak bu jàppee lu fa war a am?
Modou Lo? Non, du ma ko conseil ndax ku Modou Lo de bokku ci écurie di.
Waaw, est-ce que xalaat nga kon moo est-ce que xalaat nga mu war a bàyyi tànk bi noonu ba Ama di ko jàpp?
Non, xam nga loolu làmb la. Xam nga Olof Ndiaye day wax ne làmb ci làmb dañ lay féntoo setal nga fit, ñu séentoo la fit nga fetal. Kenn xamul fan la dañ lay xaar l'est nga génnee nord. Yaa xam mooy li ma la wax rek, expliquer rek. Làmb ji tey jii ñun ñuy wax ni yëpp dañuy analyser rek, mais du sob du dara. Dañuy analyser tey jii kii forum ak kii faiblesse am. Ñun mënuñ wax ne carrément Ama ku la leen du song Modou Lo, ah ku la ne Modou Lo du song Ama. Ci biir at bi soufflé fër, Modou Lo, Ama dox si kaw Eumeu Sène, si kaw Modou Lo. Modou Lo est-ce que mënu ko song? Lu ne mën na caa xam. Ci biir taxaw arbitre soufflé fër, Modou Ama dox si kawam, ñu yaakaar mu yaakaar ne day xeex ak moom, mu ñëw tànk bi, lu ne mën na caa nekk di. Maanaam ku nekk da nga am looy waxtaan ak sa staff ak li nga war a andi te làmb ja. Waaw. Loolay problème bi.
Suñu xeexee, est-ce que mën na am doomu daanu?
Waaw, mën na am, mën na am, parce que xam nga doomu daanu kenn du ko yóbbaale si làmb. Waaw, surprise lay doon rek ñaari mbëri. Waaw, doo gis mbër muy génn damay dóori tey mu daanu. Waaw, mun na am mbetteel kon noonu la demee, waaw.
Am na solo.
Oui.
Analyse bi am na solo. Tidiane, dernier kàddu gi da kàddu gu mujj gi lan la?
Waaw, ñan sant Yàlla bu baax, sant bu baax a baax a baax, ñaanal suñu papa bi nga xam moo gën àdduna barki di mu njaay, di suñu père Alioune Diop, di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal kii sax la ñuy wax Yàlla xaare ko àjjana fiir daw si. Waaw, saraxam bi yàgg si ay njabootam. Waaw, ñu mënuñ ko fay wax dëgg Yàlla, ñu koy jaare ku mel ni père Max, père Cheikh Niang, père Moussa, ñooñu nga xam ñoo nekkoon ak moom, jiital ko, defoon ko entraîneur, mu nekkoon su ñun suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ba Yàlla tey jii ni moom ko. Kon dañ koy ñaan àjjana firdawsi, di ñaanal waa axlu làmb yëpp jàmm. Analyse bi ma def nag si diggante Modou Lo ak Ama, nekkul ne dama wax ne diw moo far ak diw moo far. Li may waxee dama analyser ku nekk sa fort ak sa faiblesse. Waaw, waaye nekkul ne diw aw ma jot boobu sax, man waa Lamsaar laa faral, na leer.
Jaajëf champion.